Allo Nabou, noo def? Ii Nabou, moi ça ne va pas du tout. Ah, man daal dama am problème ak Cheikh. Xam nga mère bi nekk ci koñ gi, mooy mère bi ma la présenté woon keroog. Voilà, mère bi, xam nga bi ma siisee ba léegi, bi ma jëlee sama appartement ba léegi, bi ma gisee mu ne ma dama ko neex, dama koy fàttali doomam. Mu ne ma nag damaa bëgg nga nekk sama doom, ma nekk sa yaay. Ma ne ko amul benn problème, expliqué woon naa la ko. Xam nga léegi mère bi nag day ñëw kër ga des fois sax su ma jàppante Cheikh moom mooy ñëw, xam nga rek arrangé ñu, dalal ñu daal. Ah, léegi temps yee ci ginnaaw dafa ma ne woon dafa demoon seeti, mu ni ma voilà, xale jigéen yaa ngi sa diggante ak sa borom kër, il faut nga jóg. Léegi moom mooy dem di indi. Mu ne ma du les façon toogal ma dinaa def lépp. Moom mooy dem di indi ay saafara, des fois mu indi ay reen, des fois mu indi lu mu indi rek. Man daal dama mel ni ku ñu yeew, lu mu indi rek damay def. Des fois ma naan, des fois ma jox Cheikh mu naan, xam nga. Des fois mu ñëw wis kër gi yëpp, ne ma daal xam nga pour yëf yi la. Ma am confiance, totale confiance. La fois dernière dama demoon seet sama yaay, def fa 2 semaines. Bi may dem, ak chaque fois su may dem moom laay jox caabi bi. Keroog bi may dem ma jox ko caabi bi. Dem naa nag seet sama yaay ba ma dellu si, ma fekk ko ci kër gi, mu ngi woon en pyjama. Ma tiit, ma ne ko lu xew? Mu ne ma noonu dafa ñëwoon, xam nga rek dafa doon nettoyer ak yooyu noonu, mu tàng moo taxoon mu dem sangu. Ma ne ko ok. Ma dugg sama chambre fekk fa Cheikh muy nelaw. Xam nga sama xel kiiwul daal, mais xawoon naa jaxasoo tuuti. Après moom bi mu demee ma laaj, ma questionné Cheikh, mu ni ma non, mère bi moo ñëwoon, xam nga rek nettoyer kër gi ak yooyu noonu. Ma bàyyi mu jàll. Semaine passée tamit ma dem sama kër yaay, bi yoon defuma fa 2 semaines, 2 jours rek laa fa def. Ma dellu si. Bi ma dellu see ma ñëw fekk ñu changé serrure yi. Ma sonné, moom mère bi moo ubbi. Bi mu ubbee nag, voilà, même chose encore laa ko fekkaat, mais cette fois-ci ñoom ñaari yëpp ci salle bi lañ toog. Ma jaxasoo daal, xaw ma nan laay def. Ñoom ñaari yëpp, xam nga, maa ngi leen fekkoon daal ay position yoo xamante ne man ñemewuma ko sax wax. Dégg nga, ma dugal sama bagage yi ci chambre bi, ma woo Cheikh, ma ne ko dama bëgg, dama la soxla. Mu ne ma du les façon yow jabar nga, waaye munoo togg, munoo paase, munoo fóot, yaa ngi ni boo xëyee posé say wey ba mu gudd, nekk fii di mari maquillage rek nga fi nekkee ak yooyu. Man daal jabar laa bëgg, jabar bu ma toppatoo. Ma ne ko lan ngay wax ni man yow yaa ma ko tàmmal. Man bi ñuy génn yow yaa ma waxoon doo fóot, doo togg, doo paase, lépp loo bëgg dinaa la ko defaral. Donc man ba tey nii wàccu ma yoon. Moom fi ma teg rek man foofu laa toog. Dégg nga, donc man duma am confiance ci mère bi, ah, dénk ko sama lépp. Ah, man mère bi du ma ko nëbb dara, loo xamante ne du ma ko wax sama yaay sax, mère bi laa koy wax. Mais man je ne comprends pas. Léegi daal nee na ma jël sama bagage ma dem. Fan lay dem? Fan lay dem? Man lii fan laa la nan la lan laay wax sama yaay laa xamul. Ah, boo gisee moo tuuti mu dóor ma, te mu Cheikh musul yëkkati loxoom ci jigéen, tuuti mu dóor ma, dama daw sax. Maa ngi nii daal, man daal xaw ma lan la. Maa ngi nii fi mu toll nii, kër Adja sax laa nekk nii. Xaw ma lan laay def, xaw ma lan laay def. Léegi nag maa ngi nii, xaw ma ndax damay woo sama nijaay, damay woo sama yaay. Sama yaay xam naa ne su ma ko woowee moom dina feebar. Mais mère bi mi ngi foofu, mi ngi foofu actuellement sax, moom moo occupé beneen chambre bi. Man xaw ma lan la mère bi di def sama kër. Ah, Cheikh daal boo tuddee mère bi lay bañ fu mu toll nii. Waxu mère bi daal jéem naa, su ma waxee waxu mère bi rek mu mer. Mais léegi moom mère bi mooy jabaram, man du ma jabaram. Mais lan la? Man daal fi ma nekk nii, man daal bu affaire yi lii xaw ma ko. Bi ñuy sëy lu leer la ma waxoon. Man moo ma teg ci yoon bi, moo ma ne bugguma nga def dara, bugguma nga fóot, bugguma nga paase, bugguma nga def lépp loo soxla suba ba ngoon yi dinaa la ko defaral. Moom moo ma ko wax. Man daal wàccuma yoon. Su fekkoon dama wàcc yoon sax ñu ne waaw, mais wàccuma yoon. Moom moo ma tàmmal lii, moom moo ma tàmmal bañ a togg, moo ma tàmm lépp la, sama kër lépp la am. Donc lan la, lan la? Man comprendre ma.
Comme yow daal sa xarit la, woo ko nga waxtaan ak moom. Sinon man damay jël samay bagage dem sama kër yaay, parce que lii xaw ma ko. Man xaw ma ménage à trois, xaw ma lool, xaw ma lool. Du ma dëkk ak mère bi parce que mère bi dëkkuñu. Man mère bi yaay laa ko jàppee. Bu fekkee nag Cheikh dafa am lenn lu moo loo xamante ne mu ngi koy xalaat ci mère bi, nañ ko def ñoom ñaar, mais man du ma toogati ci kër gi nekk fii ak mère bi, du ma ko def. Donc woo ko nga waxtaan ak moom, comme sa xarit la, woo ko nga waxtaan ak moom s'il le faut. Man daal na ma wax lu leer, dañuy continuer suñu sëy mais à deux. Mère bi daal na génn sama kër, na génn sama kër. Su fekkente ne mère moom mooy choisir daal entre mère bi ak man. Voilà, léegi man maa ngi kër Adja. Su fekkente ne tamit mi ngi noonu daal, après man damay dem toog sama kër yaay. Ok, nañ déggante kon. D'accord, maa ngi xaar su coup de fil. Ok.